Ne man nangam laa. Gis nga turu xebaadu bonut, baatu xebaadu bonut, seen jikko jaa bon. Man Aline mënumaa comprendre ne yow tiijaan nga, nee nga tiijaan nga ba ñëpp xamee la ko ci ay waxam. Man nag maa ngi gëstu, amaguma ca lu leer. Bés bu ma ci amee lu leer, danañ xam ni tarixa tiijaan du man nangu man Cheikh Niass kenn di ko jëndee kuy xas mag ñu baax ñi. Dégg lu baax li may wax, ndax ebaadu yi dañ fee nekk.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Ousmane Dramé bu la Réveil des consciences. Ginnaaw ban bokkee déglu xale bii li mu wax, mu wax ju ñàkk teggin, wax joo xam ne dëppoo ak sun aada, mu kàddu yoo xam ne dëppoo ak islaam, waaye ay kàddu la yoo xam ne moom ci boppam dafa joxe adresse su boppam. Dama bëgg mu def ci bopp bi ne l'islam dugg na ci Afrique sous région bi lu ëpp 1700 at, te maamam xamuñu ko, xamuñu ko. Te li nga xam ne moom la ma Yàlla sant man mii sant la ko, loolu la sant sa maam. Te ba yàllay tabax àjjanaam ji, mën naa giñ ci per boobu ngay giñee ne sa maam joxu ko buretub suuf wala siwam ndox. Kon dama bëgg nga dal. Modou Lo boroomi bokk la, tëkku yi nga ko tëkku ku dib jullit sax war nga caa wax, waxul naa ki bokkam. Da gone day yaru wala nga am loo dégg. Modou Lo la gën, Modou Lo moo la gën. Te ma luy liñ liggéey ci lislaam, liggéey ko ci alxuraan, mën naa waat ci alxuraan ne sa maam liggéeyul un quart ba ci réew mii. Maa la wax lii. Ma looyi ñin fi téye ban mokkal alxuraan dooni imam, sa maam defu ko. Demal ndaam, demal ndaam loo nga xool xale, demal kër Suley, demal kër Chérif loo, wëral àll njàmbur bépp, gone mooy loo yëpp warta alxuraan te bokkuñ ci seen riir mi. Àndal ak sa sago wala ñu wax la sa bopp. Sa yii bu ma la doon digal, dellu ca mbaar ma moo gën. Dellu ca mbaar ma nàmmi ay ëllëer di ko suturloo, defe naa moo tane. Modou Lo du sa morom, du sa nawle. Te sax yu juum nga yow, nee nga Modou Lo ay xërëm, ay bokkaale, di xëppoo soow, di xëppoo ay ndombo, sampi ay béjjén, dem ci armeel di gas ak a suul ak a sulli. Kooku yow tey ngay seetaan ab kombaam yor kurus pero salaat fatiha di ko werdal, di ko ñaanal, ñuy noddu timis ngeen lànk toog ci làmb ji ak Modou Lo di werd di werd ka tasab. Tey Modou Lo xamul lu waxtaane ki bokkam, xamoo du caa bëgg a génn, xamul lu mu seq ki bokkam, ba dem ci ibaar yooyu di leen nemmiku ak di déglu, nga tax yor sa làmmiñ wu rëy di wax yaa bon. Woote boobu Ibaadu Rahmaan yi woote, war nañ koo woote kay, dañuy woote, war nañ koo woote, ndax bu coow jógee kenn xamul lu mu doon, mën a indi jukki, war nañoo woote leeral, te loolu lañ def te amu leen tontu. Sa làmmiñ wu rëy yi téye ko. Lu bari xam nañ ko bañ a wax, dama lu bari xam nañ ko bañ a wax. Ñun jaaxanke yi ku ñëw ci lislaam fi ñu fekk, wax naa leen ko ay yoon. Bi yonent bi génnee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam génnee àdduna, bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam génnee àdduna, dama ne teguñ ci moins d'un siècle, matul un siècle, jaaxankeeg soninkeeg lampin mandeng taxaw, ñépp dooni jullit, ñépp dooni jullit. Tey yow boo nu bëggee wàcceloo at yooyu jaamu Yàlla, war laa raamal gone gii nga xam ne xamuñu noo juddoo, ku ñàkk teggin nga, respecté woo sa maam, respecté woo sa maam. Ndax boo respecté sa maam Ñi jàngal sa maam nga jox leen ab cër te defoo ko, ku yaradiku nga. Kàddu yi nag nii lañ ko mën a waxe. Xam na lu garaaw lu bare bari, mais duñ ko def ndax mbokk gi, kóllëre gi, xarit yi ak nangul sa maam liggéey ma jot na ko def ci lislaam. Yow nag nga dikk ci sa peeri suuf di ko ci sotti, yaa bon. Waaye Modou Lo, dama ne pelu salaatu faatee boobu nga yoroon di ko werd te nga gis muy defi xërëm, demal nga tuubi. Modou Lo xale la, d'accord, xale bu ne jaar nga ci xale, mi ngi ni day bëre, te yow ci sa bopp mënu tàllal sa loxo bii ne mosoo njaaloo, boo njaalul biig sax sa jabar war a muuru, monte ay greffage ba ca xottu taat yi, yokk ay weem ba kenn xamul fi yi toll, taxawari xefam sa jabar yow ay woo ko dugg ci domaine Modou Lo. Nekkal nit, tooñ baaxul. Man mii nag di wax dama am droit wax ndax sama mbokk nga laal, waxuma sax lislaam jullit, sama mbokk nga laal. Man ki jur sama ndey Seneba loo ko jur, soon su teel a man alxuraan. Kon yoon damay permettre nga wax say fen ma dindi ko sànni ci àll ba. Danga laal samay maam, ma laal sa maam, te laala guma ko de, dama cee cof. Yamal na nga yem wala da nga dégg lu ko ëpp. Dina xamale Modou Lo am na droit dem ci ibaadu yi. Mën naa mu bëgg génn ci lii mu ne di déglu ji alxuraan ak sunna, mën a xam fu muy orienté boppam. Yow ngay xëccoo, du ngeen nit. May dellu jéggalu nag famille Ñaseen, di jéggalu kull koo xam ne si ni ma tontoo neexu la, ndax dëgg ñaar day xotti ak put. Xale bu yaradiku nga, te du yow doo nga ràññee nañ ci xale yu bari ci seen kër googu, xale yu yaradiku fi dëkk, xale yu réew. Histoire bi daañu leen ko xamal ngeen xam ndax ngeen dal, daañu leen xew ngeen dal. Peace and love, peace and love. Man la Ousmane Dramé bu la réveil des consciences. Xale yi tey day tax nit wax lu mu bëggut a wax. Waaw, ñu am ciy bokk, am ciy xarit, am ciy wëllëre. Xale bu juddoogul kenn yemalewu ko, muy tararararar di wax wax loon xamu ca dara. Te tey bu démb del soon, démb del soon tey Modou Lo sañ laa jaay, sañ laa jaay yow lekk sa njëg. Bu démb del soon, del soon Modou Lo yaa koy nàmmal ay ëllëer muy bay. Bu démb del soon, del soon njaqi njaqi looyeen, njaqi looyeen say maama koy tabax. Xam nañ li xewa, dañoo waxut de, àndal ko dal te yaru. Man la Ousmane Dramé bu la réveil des consciences.